Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk yi, xarit yi safo Média Info, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu ak di leen baal, di am mbégte ak contentement encore si ànd gi ngeen di ànd ak ñun. Mbokk yi, xarit yi, ñu ngi fii si Yoff, rond point Yoff, commune de Yoff. Ah, mbokk yi, xarit yi, ñu fiy nemmeeku fan yi ay bés yu weesu ay agression yoo xamante ne nii daanaka masuñu ko fi weesu. Doon nañ ko dégg ay jamono, jeexoon na fi, mais tàmbaliwaat na. Mbokk yi, xarit yi, ñi ñu fi agressé mën nañu leen lim. Ñi ñu fi agressé ñu dëkk Yoff, heure bi ñuy agressé jàpp 5 heures du matin jëm 7 heures du matin. Tey nag ñu doxantu fii si rond point Yoff, fas yéene tàllal suñu micro ñi nga xamante ne ñoom ñooy riverains yi, ñoom ñoo nekk fii, dëkk fii wala ñu fiy fréquenté, ñu taataan leen, déglu seen ay kàddu. Ñenn ñi fekke nañ, ñenn ñi gis nañ, wala sax ñenn ñi ñoom ñu ngi artu. Mbokk yi, xarit yi, caméraman, topp ma ñu dem, su ko defee ñu taataan yi lay kàddu. Voilà, mbokk yi, xarit, comme ni leen ko waxee, ñu doxantu ndànk si rond point bi, fekk waa ji mu toog. Sama jëwriñ, nuyu naa la.
Maa lay siyaar, sëñ bi.
Naka yitte yi?
Sant Yàlla bu baax kay.
Ñuy nemmeeku fii ay agression. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, ñu bàyyi la nga présenté wu, wax ñu yaay kan, ba noppi ñu ñëw si loolu.
Oui, man maa ngi tudd Pape Wade, dëkk Yoff fii nii quoi. Oui, wàllu agression yi moom, franchement ñun ñëpp ñoo ko gisandoo quoi. Parce que dégg naa temps yi dafa am ay gars yu jaar fii nii yor ay moto, xam nga, di agressé femmes yi ak tamit, xam nga, suñu yaay ak yooyu noonu quoi. Donc ñun loolu dañ koy ñaawlu torop, nekkul rafet quoi, franchement.
Yow fi ngay fréquenté si rond point bi?
Waaw, fi laay nekk, fi laay naanee café su ma liggéeyee jee ba wàcc quoi, fi laay ñëw toog naan fii café quoi. Donc xam nga loolu su commencé am fii, dañuy foog ne ñun la, te du ñun. Ñun ñëpp ay amkat lañ quoi, dañuy liggéey, comprendre nga? Waaw, suñ gisee lii nag, ñun dañ bëgg benn affaire ñu jàppale ñu si quoi. Soit maire bi mu ñëw jàpp si affaire bi, ñu àndandoo ak ñoom liggéeyandoo lii quoi, mu jugee fii nii, parce que ñun bëgguñu lii quoi, franchement.
Est-ce que mas nga si fekk benn agression wala da nga koy dégg rek?
Non, mosuma ko fekk nag, mais dama koy dégg. Waaw, dama koy dégg nag quoi. Am na ñu ko fekkee, wax nañu ko, wax nañu gars yi li ñuy def ak ñaata personne la ñu doon yooyu, wax nañu ko ñun. Waaw, franchement quoi, bëgg nañ nag ñu jàpp si ñun ñëpp, ñu liggéeyandoo, xam nga, jéem a daan loolu mu jugee fi quoi, parce que Yoff dëkk bu baax la, donc lii waru fi am. Waaw, loolu rek laay wax quoi.
Ngeen di ay ndaw di fréquenter rond point bi, fi mu nekk nii yéen a ngi def alerte ci autorités yi. Bu fekkente ne wuyu ñu leen, lan ngeen fas yéene def?
Waaw, bu fekkee uyu wuñu, franchement dañu jugal xeexal suñu bopp, ñu jug, parce que loolu lii foog ñu jug jàpp si quoi. Buñ jugul nag, ñun ñoo jugal suñu bopp def ko. Franchement nañ jug, ñoom nañ ñëw jàpp si quoi, sinon ñu defal ko suñu bopp, parce que Yoff duñ ñëw nii muy yàqu, suñu ay doom di ñëw, xam nga tamit, waaw, di jël suñu ay moto fii nii, xam nga, di këf ay téléphone yi jàmbur, di këf ay cheveux lu ne, xam nga, di bàyyi ba fajar bi nga xam te ne nii gars yi dañuy nelaw, ñuy dogaale suñu yaay yi. Loolu rafetul. Boo xoolee pharmacie Maam Njare bi, affaire bi mu ngi fay ëpp tamit. Way waaw, dañuy xam nga rek wax gars yi pour ñu ñëw jàpp si, surtout tamit Seydi maire bi moom mu tamit aussi mu ñëw jàpp si affaire bi nii quoi. Waaw, dañ koy wax quoi, parce que tamit moom lii nii moo ko waroon jiite franchement. Te affaire bi daw na si ñoom, daw na si maire bi. Gars yi am na ku ñëw wax leen ko, mais ñoom ba léegi nii nii waxuñu si dara. Kon nañ ñëw jàppale ñu quoi. Waaw, affaire yi affaire de jeune la, xam nga, ñun ñoo ko mën a xeex parce que pour suñu yaay, xam nga tamit di seen xel di dal quoi, franchement. Waaye jaajëf waay.
Voilà, mbokk yi, xarit yi, ñoo ko déggandoo. Ah, ñu dem jéem a doxantuwaat, taataanaat keneen koo xamante ne nii moom mu ngi fréquenté fii si rond point bi, ñu jéem a xool ay kàddoom moom lan lay doon ba tey. Comme ni leen ko waxee léegi nii, mbir mu doy waar la boo xamante ne si Yoff lay xewee, masu fi am. Du ne gulet, dëgg la daana am, mais lu ni mel masu fi am. Wax dëgg Yàlla, convoi yoo xamante ne nii dañuy agressé, yor ay jaasi, yor ay moto, diggante 5 heures du matin jàpp 7 heures du matin, bu fi masee am tamit jafe na. Voilà, salaamaaleykum sama gars yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Gannaaw yaa ngi daw de. Voilà, ñu doxantu woon fii, dégg fi agression yoo xamante ne dafay faral di am si rond point bi. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo yéen ñaan ñëpp, ñu bàyyi leen ngeen nuyoo, sànni si ay kàddu.
Waaw, salaamaaleykum, man maa ngi tudd Amadou, dëkk fii Yoff, ñu gën ma xam si Ambango, artiste la, en même temps rappeur. Bon, boo xoolee ñun fii la ñuy, fii mooy suñu fréquentation quoi, fii mooy suñu lieu. Bu ñu xëyee, gars yi, yenn gars yi ay cag-cag leen, dañuy ñëw gaare seen moto, bu ñu amee course daw ko ñëw lig toogaat. Xam nga, mu doon ay boy yoo xamante ne engagé wu nañ si li ñuy def. Comme tey bu ñu demee ba gis loo xamante ne, xam nga, bokkul ak xar kanam bi nga xamante ne moom la Yoff baaxoo woon bu njëkk. Xam nga, ñi ko fiy def sax dëkkuñu fi, parce que rumeur yi boo xoolee mu ngi daw depuis semaine passée ba léegi, ay agression mu ngi fi am loo xamante ne du baax baaxu Yoff. Te booy ku si nekk am nga sa moto, fii ngay toog.
Amaana mën nañu ko jiiñ te xam nga demeewul noonu, boo yaay ñafekat leen. Léegi nag am na loo xam ne bu xësee ba am ku ma tàmbalee am loo xamante ne du doonul baaxu baax baaxu Yoff, jot nañu jël ay jumtukaay yoo xamante ne mu jëm fi jóge quoi. Soit dañuy prévenir autorités yi, ñi nga xamante ne mooy la mairie ak ñi nga xamante ne mooy gendarmerie Foire, ñu jéem a xool taxawaay boobu, parce que guddi gi lu ne nga fi gis te suñu.
Da ngeen di cag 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 fii si guddi gi?
Non, cag-cag guddi fii amul. Fii moom gars yi bu ñu xësee ba daw ba benn heure bi au Au plus tard 22 heures la ñuy arrêté quoi.
plus ngeen di arrêté sa cag-cag bi?
Xam nga 22 heures moom ku wàcc yaa ngi xool noo tëddee bëgg xëyaat 8 heures, di nga tal leneen lu dul këf alalu jàmbur. Te loolu bu fi amee, booy fii ñoo fi yor ay moto.
Yéen nouvelle bi nan la leen dikkee? Da ngeen ko fekkee wala dañ leen ko wax?
Bon, dañuy xëy rek information yi di circuler. Xam nga peut-être yenn gars yi ku si mel nii Buuba moom fii lay nekk di garder Brioche Dorée, yu si bëri moom dina ko si fekk. Amaana sax am na yoo xam ne dàqi neen gars yi may jàpp ñu leen quoi. Léegi nag dañuy ñaan ci loolu noonu ñu jéem a xool yan matukaay la ñuy jël, parce que loolu arrêté fi. Bu ko jëree ñu jéem a xool yan jeune ñoo fi nekk prêt pour engager wu, jéem a xool avec la mairie wala ñi nga xamante ne mooy gendarmerie, ñu jéem a suspecté koñ bi yenn heures yi, parce que suñuy yaay ak suñuy mag ak suñuy papa ñooy xëy fajar gi di jéem a génn uti ji. Xam nga too kuy jéem a wuti ji nga dal si kawam gaañ ko tamit, ñu ne kan moo ko gaañ, ñu ne la diw moto la yoroon, sa xel automatiquement mën na ñëw dem si booy toog fii te amaana defuñu, gisuñu, waxuñu. Booy moom ay jàmbaar lañ, ñu ngi liggéey. Moo tax léegi ñun si wàllu boppam ñu ngi mobiliser wu jéem a xool loolu noonu ku ko fiy def. Bu fekkee ne fii nga dëkk, jéem ko bàyyi, sinon bu la jàppee dinañ ko jéem a lijjanteex yow.
Nekk ni yéen jeunes yi nga xamante ne yéenay fréquenté fii nga xamante ne moom mooy rond point bi, est-ce que am na lu leen nas pour def ko? Maanaam li leen yoon may mooy ngeen alerter autorité bi. Boo leen jógee foofu si am na ay plan d'action yoo xamante ne ni yéen a ngi koy préparé?
Waaw, loolu lañ bëgg a def nag, parce que boobu ba léegi ñu ngi siy waxtaan suñu biir. Boobu ba léegi ñu ngi siy waxtaan, jéem a xool nan la ñuy gisee le maire Seydina Issa Sall, jéem a xool yooyu ban jumtukaay la si def, ñu jéem alerter la gendarmerie, comme te moom moo fi nekk, mooy njiitu gox bi. Moom loolu tamit war na si bay waar bu mat sëkk, parce que am na loo xam ne moom dafa ñaaw quoi, parce que ñun duñ jóg rek fajal suñu bopp. Mooy comme li nga wax, am na lu jiitu, dañuy alerter. Alerte la ñuy def, bu jaree ñu def ay messages véhiculés sur les réseaux, gars yi ñu ñoom ñëpp jot si, ñu yegg si ñoom, ñu jéem a xool yan jumtukaay lañ siy jël pour sécurité bi gën a am fii doole. Parce que fii moom place publique la, ku nekk fii daje. Ñun dañuy toog sax ay borom moto ñëw gaare fii, duñ xamanteeg ñoom, dañuy ñëw gaare, xam nga, def li ñuy def, toog naan café. Da ngay jàpp ne ñii duñu ay defkat, alors que mën nañ ñëw di visionner, di opérer pour xool li di jàngal lieu bi ni mu demee, parce que ku deful boo ko jàppul mënoo ko dóor. Mais remarque boobu ñun def nañ ko, bëri na fii ay borom moto yoo xamante ne dañuy ñëw fii tout le temps, mais ñun xamuñu leen, sekkuñu ak ñoom dara. Xam nga, am naa dañuy ñëw def ronde, jéem a xool, suspecter les lieux. Guddi gi nag bu fi kenn newul, ñu ñëw def li ñuy def. Te loolu moom jot na quoi mu dañ, parce que instant yi moom métti na trop quoi, parce que.
Beneen appel bi aussi, la jeunesse yoffoise war nañ leen mën a def benn appel sensibilisation.
Waaw, surtout loolu tamit jar na bàyyi xel quoi, parce que boo xoolee jeunesse yoffoise bi, benn côté xaw nañ naïf quoi, beneen côté bi tamit am na ñu si doon ay jàmbaar ñoo xamante ne xaaruñu si leen kenn, ñu ngi jéem a xool lu ñu utal seen bopp. Mais def si baax tamit buñ mënee def quartier par quartier, sensibiliser jeunesse bi, jéem leen ñaax si li nga xamante ne mooy daan doole quoi, parce que am na yoo xamante ne peut-être am na ñu koy def, mais du ñëpp. Gis nga, wutal sa bopp am ko dafa neex trop, moo gën ñu lay tudd si ay affaires yoo xamante ne diw moo jël yëfu diw, parce que loolu du baax baaxu Yoff. Bu dul bu ñu fekkeewul lu bëri, suñu maam yi wax nañ ñu du Yoff fi démb. Kon Yoff fi tey bu melee benn, bu amee yenn xar kanam yi, ñun ñi nga xamante ne ñooy ndaw yi te ne fi, war nañ mën a xeex loolu noonu. Waruñu croiser les bras rek toog di seetaan, sinon fi muy jëm après day jéggi dayoo. Waaw, di leen jaajëfal waa Yoff Info Média, di jaajëfal ñëpp, di lancer waat appel avec la mairie ak gendarmerie Foire, ñu jéem a xool yan prévention lañ siy jël pour wàllu sécurité beeg tout ça quoi. Di leen jaajëfal bu baax. Jaajëf.
Ok xarit yi, ñoo ko déggandoo. Di dañuy continuer doxantu bi. Ah, ñu ngi rond point Yoff ba tey jii. Xam naa du ñu ñàkk, dañuy xool, dañuy jéggi ànd ak caméraman bi, jéggi li nga xamante ne nii moom mooy dem ci beneen voie bi, war fa fekk ay jeunes yoo xamante ne nii ñoom tamit xëy na xam nañ si, wala en tout cas ñu ngi dëkk Yoff. Lan moo doon seen ay kàddu? Ñoom tamit ñu taataan seen ay kàddu. Su ko defee xëy na autorités yi nga xamante ne nii ñoom ñoo amee compétence pour war ko saisir lu ni mel, dinañ si bàyyi xel. Mbokk ya, xarit yi, comme caméraman dag may topp ñu dem.
Si beneen wàll wi nga xamante ne ni moo feggoo si beneen côté bi si rond point Yoff, su ko defee ñu mën a taataan foofu ay kàddu mbokk yi, xarit yi. Caméraman, ñu dem. Ñu ngi si weneen wàll wi nga xamante moo féete Ouest Foire. Ba tey ñu fas yéene taataan kàddu yi ñenn ñoo xamante ne nii ay jeunes lañ. Fii la ñu nekk si rond point bi, xëy na di fi daan seen doole wala di ko fréquenté wala di def entraînement sax wala di doxantu di féexlu. Ñu jàllu seen taataan ba xam ñoom agression bi nga xamante ne ñu ngi koy dégg fii si rond point bi, lan lañ si wax. Voilà, ñu ngi ak kenn koo xamante ne nii. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Fay naa leen.
Naka yite yi?
Sant Yàlla bu wér.
Ñu doxantu ba fii parce que ñu ngi fiy nemmeeku di dégg ay agression yoo xamante ne mu ngi am si rond point bi. Est-ce que nekk nga au courant, yëg nga ko wala déet?
Waaw, pour le moment affaire yi mu ngi daw, yëg naa ko. Man ci rond point bi laay toog, dama yor mboto di def cak-cak si gars yi fii la ñuy toog. Mais ñun temps yi dañ nemmeeku loo xamante ne nii masuñu ko gis Yoff.
Mooy lan?
Mooy ay agression, ay agression ba pare di jël moto jàmbur yi. Te tey nit du jënd alalam pour pare pour liggéey si frais si xaalisam, ñëw teg ko pour xaar suba Yàlla xëyaat pour liggéey, nga ñëw jël ko.
Ñun agression lañ ñu waxoon, di agressé nit ñi, di nangu seen alal. Yow yaa ngi wax ñuy jël seen moto jàmbur. Dafa am agression plus ñoo xam ne dañuy sàcc moto wala déet?
Dafa am agression ba pare am vol, parce que fu agression am, vol dafay am, parce que nit du jóg pour agresser te unique te jógew si intention boo xam te ne ni du rien du tout quoi. Oui, dafa am vol moto ba pare am ay agression yoo xam te ne dañ lay génneel paaka wala ñu génneel la benn arme, yow nga bàyyi sa matériel nga dem. Def nañ ko fi suñu benn grand boo xam te ne ni ñun ñëpp xam nañ ko. Def na, defaat nañ ko fi tamit la fois passée, benn maire boo xam te ne dafa demoon di liggéeyi, gars yi fekk ko ci yoon bi, agressé ko ba xutti ay yéreem, ci magu jëmm boo xam te ne ni day dem daan dooleem pour am lu mu jox njabootam. Léegi ñun jeunes yi Yoff ak jeunes yi di toog ci rond point bi, ñun ñoo jël benn mancon pour xam nga suñu maire Yoff, Seydina Issa Laye. Bu fekkee tamit jot nga ci message bi, yow nga xool noo ñuy jàppale pour lii xew si Yoff ñu jëlee ko fi, parce que mosu fi xew Yoff. Boo ko déggee, Yoff mosul am ay agression. Léegi bu ñu demee ba Yoff commencé am ay agression, kon ñun jeunes Yoff war nañ si jóg, wala soit maire Yoff bi jóg si xool nan la ñuy def ba éviter yooyu noonu. Parce que tamit ñun ay dañ am ay pap, am ay yaay yoo xam te ne dañuy yeewu fajar pour liggéey. Tey ñoom bu ñu yeewu sax seen xel duñ daw du dal, dañuy yee seeni doom ne leen kaay leen gunge ma ba ma am oto pour mën a liggéey. Xam nga loolu mosul am si Yoff. Kii nii sama xarit la, tous les jours ñooy nekk. Barki démb la jënd motoom, même pas yàggul ñu fekk ko fi mu ko gaare, ñu jël ko.
Sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaw papa, ñu ngi lay delloo ziar.
Li loolu nu mu demee, nan la ñu jëlee sa moto?
Ah, man de sama machine dama gaare, xëy suba war a dem course, ñëw fekkuma fa dara.
Déet waaye, fan nga ko gaare woon?
Sama buntu gàlle, sama buntu kër. Fa la nekkoon. Ndax tous les moments gardien baa ngi fa. Mais gardien bi moom benn heure bi day dem yoonam. Mais dama xëy man fekkuma fa dara, xam naa ay 4 heures, 5 heures lay doon. Ndax heure boobu noonu la fa nit ñi di des fois di fa la ñuy ëpp lu ñuy taxaw.
Yow Yoff nga dëkk?
Man Yoff laa dëkk, waaw. Mais noonu la demee, dama xëy rek yéendu gisuma dara, waroon a dem course.
Fi mu nekk nii lan ngay wax askan wi?
Ah, xanaa ñu jéem ñoo jàppale rek nit ñu mën a jàppale, ndax loolu noonu moom tey jii nii jaaxal nañu torop, ndax loolu amu fi woon. Ndax imaginer yow ndaw nga nekk ndaw di jaayante pour am lenn li Yàlla def la muy lu ndaw as tuut, nga nekk si di góorgóorlu tey jii nii ba tey nga xëy yow sa alal disparaître noonu, nga nar a commencé waat replier waat à zéro. Xam nga ne yaay loolu métti na. Na tey jii nii ñun ñii ñun ay jeunes kese lañ, lenn lañ moo ñu war tey ñaanuñu Yàlla xëy di dem di def naka su dul noonu. Moo tax tey jii nii balaa ñuy def dara ñu oo ñi nga xamante ne mooy suñu njiit, ñu jëm ñoo teg si code balaa leneen di xew, ndax ñaanuñu ko Yàlla. Te gars yi si nañ leen fan yi ñoom benn heure bi lañ fiy dugg, te benn heure bi nii man biñ sàccee sama machine dama doon damay xëy presque bët damay xoolee ba asamaan set du ma gis dara, mais damay romb yenn convoi moto yoo xamante ne nii ñii dëkkuñu fi, mu leer ma ba leer ni ñii nii dëkkuñu fi. Man xam naa sama alal ñoo koy jël, te benn heure bi lañ fiy romb, 3 heures, 4 heures, dem di dem côté Almadies. Te Yàlla xam na ni Yàlla baax na daal, li si kanam rawuli bët.
Sëñ bi, lan ngay daanele? Kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Waaw, sama kàddu mujj bi mooy ñu ngi lancé appel Seydina Issa Laye Samb pour mu jàppale ñu, parce que ñun jeunes Yoff pare nañ, jeunes Yoff, jeunes rond-point, ñun ñu di toog chaque jour ci même lieu. Ñun pare nañ pour jël manko pour xool ñun suñu alal, xoolaale tamit suñu dëkk, parce que nit du jógee faneen ñëw du ñu defaral suñu dëkk. Ñun ñii fi dëkk, ñun ñoo mën a defar suñu dëkk pour ku ñu fekk fii man ñu respecté, xam ne fii am na sécurité, am na yar, am na teggin. Waaw, parce que tamit ñun daal ñoo mën a jàppale suñu bopp quoi, te ñun pare nañ pour jàppale suñu bopp. Ku ñu si fekk baax na, ku ñu si fekkul baax na. Ñun pare nañ pour jël suñu barrière teg ko pour ku ñëw xam fi nga war a mën a yem quoi, parce que tamit lu ëpp tuuru, lu ëpp tuuru, mais balaa muy tuuru ñu xool nan lañ koy tànqee. Waaw, jërëjëf.
Voilà, mbokk yeeg xarit yi, comme ni ñu leen ko waxee léegi rek, vraiment ñu continuer. Def naa ne am na beneen copain boo xamante ne mu ngi jaaxaan ci mitam. Copain, noo def? Est-ce que mën nga jàkkaarloo caméra bi ñu waxtaan tuuti? Na meeku di dégg ay agression fii nii si Yoff. Est-ce que yëg nga ko?
Yëg naa ko kay, parce que semaine bee ñu génn rek, ànd naag sama benn copain, ñu dem Ngor bay retourné. Man après dama ko fa bàyyi quoi. Léegi moom mu ñëw ba Auchan Yoff, ay ñaari borom moto la ko jël motoom si koo xamante ni ndaw la day wut quoi.
Fii nii?
Fii nii si Yoff, moto bu bees tàkk moo ko jënd. Bilaay, si koo xamante ni day daan doole si nekk ndaw, affaire yi sonn neen daal ñun borom deux roues yi, parce que des fois ay kal fii sax, ah, nit ñëw na yóbbu ma place sangam sax doo wóoloo dem, parce que gis nga temps bi nu mel, affaire bi doy na waar trop gaan. Bilaay, sonn neen daal. Même des fois fii sax ñu bëri dañuy foo ne borom deux roues yi kal fii la quoi, fekk ñun dóor waar rek moo ñu tax a jóg ak ñafe, billaahi. Mais mooy loolu, affaire bi daal métti na daal.
Yow Yoff nga dëkk?
Man non, dëkk ma Yoff, mais Kaolack laa jógee. Waaw.
Fii pour daan doole.
Daan doole quoi. Mais mooy loolu daal, affaire bi daal Yoff daal yàgg naa fi nag, presque am naa fi ay 5 ans yooyu noonu, waaw.
Dégg agression bu ni mel?
Non, mosuma fi dégg lu mel noonu. Ouest Foire lay joobee, chaque heure bu nekk wàcc naa ko fii, mais mosuma gis lu mel nii. Mais instant yi moom, affaire bi xaw naa doy waar quoi. Ñun sax dañuy ragal yenn saa yi génn yenn milieu yi nii nga dugg fa ak moto. Waaw, ok, garant bi, jaajëf waay.
Voilà, mbokk yi, xarit yi, ñoo ko déggandoo. Wala jàll nañ si wàllu wala déggu nañ ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ñi nga xamante ne ni ñooy fréquenté rond point bi. Wax dëgg Yàlla, du caméraman, dañuy continuer ba tey parce que mbir mi ni toll vraiment du yomb ñu koy bàyyi noonu. Foog ñu jëlaat yeneen i kàddu, xoolaat ba tey ñoom ñi nga xamante ne ñoom surtout ñooy fréquenté lieu bi muy rond point bi, li ko dalee fële sa aéroport, rond point Yoff, dem ba fi nga xamante ne ni moom mooy pont Foire bi. Foofu yëpp fa la agression bi di amee. Mbokk yi, xarit, du ñu def lu dul voilà, amaat nañ keneen. Grand, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Naka yitte yi?
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Man ku ma ñëw sa moto laa lay fekk. Qu'est-ce qu'il y a fii? Moto kese moo fi am wala nu mu demee noonu?
Waaw, fii maanaam lieu la pour cag-cag yi, waaw, pour transport yi quoi.
Waaw, mais ñu fi dégg agression boo xamante ne bu tar la. D'abord yow, Yoff nga dëkk, tur bi naka la? Wala yow wala dëkkoo yow Yoff?
Waaw, man Khalifa Samb laa tudd, Yoff laa dëkk. Yoff Ngaparou, waaw.
Yoff Ngaparou. Ñu fi dégg agression, lan nga siy wax? Yëg nga ko, yëguloo ko? Lan mooy si sa kàddu?
Laaj nga ma benn question léegi si kaaw agression yi. Waaw, parce que fréquemment léegi ñu ngi dégg Yoff ay cas d'agression loo xamante ne mosul woon am fii, wala gars yi ñemewuñu woon zone Yoff quoi. Parce que ñëpp xam nañ lébu yi, maanaam dañ mësoon jàpp ne que lébu yi buñ fi jàppee sàcc wala agresseur, dañ lay jël dugal la si biir géej gi, comprendre? Léegi nag jamono dafa yàqu quoi, ba léegi gars yi fu nekk la ñuy jóge ñëw Yoff fii nii, xam nga, di def seen ay cas d'agression. Presque chaque jour nga dégg am na kuñ nangu téléphone am, wala am na kuñ këf saagam, wala affaire yooyu noonu. Te ñi koy def dëkkuñu si dëkk bi, parce que Yoff ñun xamante nañ lu ne mën nga ko waxal lébu ba mu sëf ay sàcc wala ay agression. Léegi nag ñun jël nañ suñuy précaution quoi, parce que loo xamante duñ toog di xaar autorités yi defuñu dara, ñun dinañ ko fajal suñu bopp. Ñun léegi dinañ ko fajal suñu bopp, parce que léegi ñun dinañ veiller léegi chaque guddi, maanaam pour xam ñooñu ñuy def ñaawteef yooyu ñan la ak fan lañ dëkk. Dinañ ko fajal suñu bopp, parce que ay moto la ñuy yor comme ñun. Genre ñun suñuy moto yi nii, ñun defuñu si benn ñaawteef, parce que gis nga ñu fiñ gaari nii, luñ ut la ñuy am.
Yëpp ay nit yóbbu leen, ñu fay ñu quoi. Léegi ñoom nag mënoon nañ def noonu quoi, mais ñoom seen moto yi la ñuy yor di si def ay ñaawteef, di si def, di si agressé, di si këf ay téléphone jàmbur ak ay saagu jàmbur yoo xamante ne mënoon nañ ñàkk quoi. Ñun nag, xam nga, ñu ngi interpeller autorités yi. Bu fekkee nag dañu seetaan, ñun mën nañ ko fajal suñu bopp, ñun mën nañ ko fajal suñu bopp daal, voilà.
Waaw, fi mu nekk fajal seen bopp boobu noonu, autorité bu fekkente ne nanguwul def li nga xamante ne nii moom ngeen di demander pour ñu def ko, ngeen fajal seen bopp. Fi mu ne nii, population bi Yoffoise bi ngeen si woo, wala yéen ñi nga xamante ne yéen a yor moto yi di def cak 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 fii kese, yéen a ko yéen a fajal seen bopp?
Waaw, ñu ngi siy woo suñu moroom yi ak population Yoffoise yëpp, maanaam jeunes Yoff yi. Waaw, parce que tamit suñu kaaraange la daal, suñu kaaraange la. Tey jii kuñ fi këf téléphone am, suñu rakk lañ këf téléphone am, wala suñu yaay, wala suñu, waaw. Léegi nag ñu ngi siy woo population Yoffoise bi yëpp, ñu ñëw jàppale ñu si combat bi, ñu ñëw jàppale ñu si combat bi, ñu fajal ko suñu bopp quoi, ñun à notre manière ñun. Waaw, jërëjëf, merci, merci.
Ba tey ñu ngi si rond point Yoff, di def reportage si li nga xamante ne moom mooy agression yi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku fii. Ah copain, defe naa ne kenn dootu la présenté, mais nga présenté wu, wax ñu tur bi naka la. Su ko defee ñu ñëw si li nga xamante ne ni mooy lu def waxu luy ay di jàmbat. Nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi lay ziar, Mbaye Thiom, di nuyu mbokki Yoff Média Info, di nuyu waa Yoff yëpp. Comme ni nga ko waxee, man la seen doom Ibrahima Sylla. Ñu ngi daje fii si rond point bi, mu fekk la ngay def reportage. Dama koy rafetlu sa liggéey. Waaw, di ñaan tontu yi mu doon njariñ.
Dëgg la Ibou. Bon, ma saisir la, ah, nga baal ma, suñu lampe sax fay na. Li ngay reportage bi. Nga nekk ki nga xamante ne nii ñu daje fii si rond point bi, comme ni nga ko waxee. Ñu dégg si Yoff ay cas d' agression. Yëg nga ko wala yëguloo ko? Lan nga siy wax?
Effectivement, comme ni nga ko, contexte national la sax booy xool, parce que Yàlla dafa dogal rek ñun ñu dëkk Yoff ci Sénégal, mais effectivement dañ sentir insécurité à Yoff, parce que suñu waajur yi nga xam ne dañuy jóg fajar ak ñii di jóg fajar aussi di liggéey, dañ seetlu ne effectivement dañ leen di dogaale, même ñii di si julli sax si jàkka yi, loo xam ne daawul am Yoff. Waaw, ñu wax aussi Yoff dafa commencé màgg, jur ay cité nouvelle, mu doon ay dëkk yoo xam ne tamit duñ ko jiiñ ne ñi ganase la, mais contexte économique bi da koy waral ba tey xale yi léegi dañuy réer di dugg si loo xam ne warul nawloo ñu. Loolu moo tax tey effectivement problème insécurité day posé wu. Yoff aussi doon carrefour, mbedd la moo xam ne da nga koy romb di dem ay bërëb yu tudd ay Almadi, ñi nga xam ne dañuy jóge si, du ma bañ a jiiñ yeneen localités yi, mais nañ def yeneen localités yi rek, parce que ku fu nekk suñuy mbokk ñoo fa dëkk. Mais Yoff carrefour la. Yàlla dafa dogal des fois ñooñ dañuy yor ay moto. Bu ñu yoree ay moto nag, fajar gi kuñ dajal dajeex suñu waajur yi, wala dajeex suñuy rakk yi, wala dajeex suñuy kilifa yi nga xam ne dañuy dem si jàkka yi, wala ñi di liggéey dem jën wala si marché yi, dañ leen di dogaale jël liñ moom. Loolu tax nag waa Yoff, ma seetlu jeunesse bi ak yow ni ngeen ko seetloo média yi, ñuy lancer alerte, ndax Yoff lañ dëkk, pour kilifa yi xool ay matukaay lu ñu fi mën a jël, ndax sinon dañuy wax doomi Yoff, alors que mën na bañ a doon ñoom, parce que doomi Yoff yi di toog si rond point yi, ñu si bari cek-cek la ñuy liggéey. Ma entreprise yi fi nekk dañ leen di solliciter, ñoom ñoo tax ñuy gaare seeni moto. Mais buñ ne moto la, kilifa yi duñ jàpp, peut-être duñ ràññee ne ñi est-ce que Yoff lañ dëkk. Dañ naan rek ñu yor ay moto, dañ naan peut-être doomi Yoff la, alors que du ñoom. Donc day baax li ngeen def en tant que des médias, ñu waxtaan ak askan wi, waxtaan ak kilifa yi pour ñu jël alerte, pour ñu mën a waxtaan. Moo tax effectivement question bi nga ma posé, problème insécurité am na Yoff.
Ñu nemmeeku ne li muy faral di am, wala bés yi muy faral di am, samedi la, dimanche ak lundi, samedi, dimanche, lundi. Mu nekk lu ñu nemmeeku, parce que lundi bi passé, bu démb bi ba ko jiitu, amoon na fii xeex bu jéggi dayoo ci diggante ñi doon agressé ak ñi mu fi fekk.
Effectivement, parce que ñooñu, il paraît que dañ doon romb. Boo gisee tey war naa seeti boo yooyu, waxtaan ak ñoom, parce que su may xarit lañ, su may rakk lañ. Ñoom ñuy romb parce que amoon na yu fi am, ñoom ñu bëggoon ko def. Boo yooyu nag dëkk Yoff dogaale leen, ne leen nag loolu leen ko fi defee. Loolu nag bu si autorités yi jugul, xam nga la lay indi mooy booy dañuy fajal seen bopp, te buñ fajalee seen bopp mën na jël yeneen fitna, te fitna du xam fan lay yem. Moo tax kon doomu Yoff, Yàlla dogal na ñu ngi jóg di lancer alerte seeni waajur, muy lii daan frais Yoff aussi di le premier magistrat, muy le maire de Yoff. Yàlla dogal na mooy le premier magistrat, waree fam la tamit mu xam lan moo xam si commune bi, mu man si teg ay jéego, dem si les autorités compétentes pour njariñu Yoff, ndax njariñu Yoff li ñu la dénk, yow yaay première autorité.
Yaa représenté état. Après ñuy dem si sous préfet, préfet, commande nañu yooyu di yéeg ba gouverneur. Donc pour man, boo yooyu li tax ñu def loolu, parce que gis ñuy agressé seen i waajur, ñooñu di romba nar a commettre jéye yooyu, ñu jug saafonte ñoom. Mais loolu mën na jur yeneen, parce que tey bu suñ ndogal amee, dañ naan kat doomu Yoff def na sàngam, alors que causalité bi mooy ñooñ dañ naroon lor ay nit, ñu jug pour ça, te ñoom du loolu seen wareef, ñoo ñu aar, parce que gendarmerie mu ngi fi. Aussi loolu day indi problématique bi nga xam ne ancien équipe municipale bi waxoon nañ ak gendarmerie bañ créer benn brigade, mais problème localité da doon posé wu. Donc léegi day andiwaat loolu. Est-ce que kilifa yi duñ jóg si loolu, ñu trouver solution? Man yaakaar naa ne waaw, pour ñu utal leen local, xam nga amuñu local ba léegi. Man yaakaar naa ne si solution yi, maa ngi lay jiitu say question, parce que bëgg naa tamit, pourquoi pas stade Yoff am na espace bu des si ginnaaw, ñu tabax fa benn brigade annexe. Amuñu espace. Loolu dina protéger non seulement infrastructure bi, stade bi, mais aussi dina tax ñoom ñoo am localité boo xam ne local boo xam ne dañ fa mën a sampu, di mën a def seen i ronde. Man pour man solution bi loolu la. Maa ngi lay jiitu say question, mais c'est juste que pour wax ne xale yi, li tax ñu def ko pour jéem a aar seen bopp la, aar seen i waajur, aar dëkk bi, mais du seen wareef ndëkk. Seen wareef mu ngi si alerte. Kilifa yi ñoom ñoo si war a sampu, def si ay lii pour mu mën a bañ a jur yoo xam ne day leen di lor. Kaddu gi mujj gi di wax ne rek di leen remercier si li ngay def, parce que dëkk si dëkk bi amal njariñ dëkk bi moo ko war. Te Yàlla dafa dogal ñun en tant que citoyen ñuy romb nga interview ñu si wàllu insécurité. Donc di ñaan les autorités compétentes, mooy autorité coutumière bi ak autorité locale bi, Yàlla dogal na ñooy représenté gox bi, ñu jóg si ànd ak xale yi, ñu mën a aar Yoff ko ni ñu ko doon aaree, ndax Yoff dafa gën a màgg. Léegi on est plus de 100 000 âmes. Est-ce que ñu bari xam nañ ko? Ñu bari xam ne Yoff dafa màgg, te Yàlla dafa dogal dafa léegi Yoff dafa boot lu ne. Donc lu ne loolu rek dañ ko war a aar, encadré ko, te ñi ko war a gën a encadré mooy les autorités. J'appelle le premier magistrat qui est le maire de Yoff, Seydina Issa Laye Samb. Monsieur le maire Seydina Issa Laye Samb, en tant que le premier magistrat de la commune de Yoff, moi Ibrahima Sylla, en tant que citoyen, nous vous sollicitons en tant que jeune de prendre soin de ces cas d'insécurité, car vous êtes l'autorité compétente afin d'être notre intermédiaire avec l'État, afin de prendre des mesures nécessaires et très rapidement efficaces pour le bien-être de la population. Donc di ñaan jàmm si Yoff, jàmm si xol, jàmm si xel, ndax jàmm si la lépp xaj. Jërëjëf.
Jërëjëf monsieur Ibrahima Sylla, ñoo ko déggandoo, macha Allah. Moom saa yu àddoo nga xam ne vraiment voilà, wax ju am solo rek lay wax. Mbokk yeeg xarit yi, comme ni ñu ko waxee woon, mu nekk loo xamante ne ñu ngi koy dund fii si Yoff, te autorités yi, comme ni ko ñëpp waxee, war nañu jóg ndëkk taxaw pour lu ni mel bañ fi amat, mbokk yeeg xarit.